Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yu bari yu muy dotti sunu kaw saa su ne. Bokk ci xéewalam yi gën a màgg ci xéewal yooyu yi def gi mu ñu def ñu di ay jullit, ñu di ay jaamam, waaye mu xirtal ñu ci téereem bu màgg bi, ci di ko jàng ak di ko settantal, di ko delloo sant ci loola. Di seede amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede it ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi di duppee woon jataay yi settantal Alquran, taxawoon ci saar wi di Suratu Takwir. Su jataay bi weesu ñu jëloon xaaj bi ci jiitu ba ci aaya 14. Neexe Borom bi tabaraka wa taala, ñu bëgg a mottali saar wi tey. Ci Borom bi tabaraka wa taala wax ni gannaaw audu billahi min alshaytan arrajim: fala uqsimu bilxunnas aljawaari alkunnas walleyli ida cascas walsubxi ida tanaffas innahu laqawlu rasulin karim di quwwatin cinda dil carshi makin mutaacin thamma amin wama saaxibukum bimajnun walaqad ra'aahu bil ufuqil mubiin wama huwa ala alghaybi bidaniin wama huwa biqawli shaytaanin rajiim fa ayna tadhabuun in huwa illa dikrun lil aalamiin liman shaa'a minkum an yastaqiim wama tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul aalamiin. Foofa la saar wi jeexee, di 29 laaya, comme niñ ko waxee woon. Saar wi di Suratu Takwir, Borom bi tabaraka wa taala ubbee ko ay waat yu mu waat ci ay mbir yu mag, ba nii mu waxee la mu wax gannaaw waat yooyee, ndax waxoon nañ mboolem waat yi ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala bu waatee dafa am lu muy wax, loolu ñuy tuddee almuqsam alay. Moom Borom bi tabaraka wa taala waat yi mu jiital ci saar wi, gannaaw gi mu ne mu wax ci yowmal qiyaama ak la fay xew, ne bu boobaa alimat nafsum ma axdarat, bakkan bu nekk dana xam xel la mu indi foofa di yowmal qiyaama. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala waataat ci ay mbir ngir beneen mbir wala meneen mbir moo xam ne nar na koo waxaat, mu jiital ci ay waat, te mooy fala uqsimu bil xunnas, loola waat la, aljawaari al kunnas, wal layli ida asas waat la, wasubxi ida tanaffas, loolu yëpp waat la. La ko taxawaat nag mooy innahu la qawlu rasulin karim, balaa yaati jeex. Kon ci ayat yi Borom bi tabaraka wa taala waataat ci li ñuy tudde alxunnas, ndax fala uqsimu rombon nañ ay moroomam ci ne Borom bi tabaraka wa taala bu waxee laa uqsimu, li muy firi mooy maa ngi waat. Laa jooja du firi négation, maanaam waatuma wala duma waat ci nangam, déedéet.
Laa ji la boroom xam-xam yi tafsir yi ak maani yi ak luga ci alquran ñu koy tuddee sila li mazid ta'kid, waaye doone zaida comme ñeneen ñi ñu koy waxee ne laaj yi dañ ko see dolli, waaye maanaam mooy uqsimu. Bu dee si alquran doo wax luñ ci dolli, alquran amul leen luñ ci dolli. Borom bi tabaraka wa taala araf bu mu wax rek am na jubluwaay ak am na lu ko tax a jóg, donte ne laa uqsimu, uqsimu lay firi fii, falaa uqsimu, uqsimu lay firi, waaye laaja day gën a dëgëral wax ji ne moom borom bi tabaraka wa taala mi ngi waat ci lii di alxunnas. Alxunnas, alallaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci laayat yi ne aqsama taala bilxunnas wa hiya alkawaakib allati taxnus, ay tata'axxar an sayri alkawaakib almu'taad ila jihati almashriq, wa hiya an-nujuum as-sab'a as-samaawiya, wa hiya an-nujuum as-sab'a as-sayyaara, ash-shams wal-qamar waz-zuhra wal-mushtari wal-mirriix wa zuhal wa utarid, fa haadihi as-sab'a laha sayraani ila axiri kalaami. Maanaam ci ak tënk mu ne borom bi tabaraka wa taala dafa waat ci ay planète, ay planète yoo xam ne ci biddéew yoo xam ne dafay feeñ di làqatu. Romboon nañ ci suratu naas min sharril waswaasil xannaas. Alxannaas baat booba moo ñëwaat fii di alxunnas. Xanasa ci làmmiñu arab mooy lépp loo xam ne dafay feeñ ak a nëbbu. Waxoon nañ ci foofe suratu naas ndax kii di seytaane dafay jonguru doomu aadama di xool bunt ba mu koy jaare ba bu tuddee Yàlla subhanahu wa taala mu daw, waaye du daw daw boo xam ne définitive, dafay toog di xaar bu amee bunt rek dugg. Maanaam day feeñ aka nëbbu, day feeñ aka nëbbu. Kadalika planète yi dañuy nëbbu yeesaay. Borom bi tabaraka wa taala waat ci biddéew yooye. Al-allaamatu Sa'di nee na mooy juróom-ñaari planète ci yenn mufassiruun yi yoo xam ne lim na ko fii, di jant beeg weer weeg li ñuy tudde Zohra ak al-Mushtari, al-Mirrikh. Seeni tur nag ci arab rek laa ko xam, français am na yu mas xam, am na yu mas xamul. Yi ngeen tudde ay Mars ak xom ay lan ak ay Jupiter, ay Vénus ak ay Mercure ak yooyu la lim fii di az-Zuhra, al-Mushtari, Zuhal, al-Mirrikh. Nee na juróom-ñaari planète yooyu nga xam ne dañuy feeñ ak a nëbbu la Yàlla subhanahu wa taala waat fii aljawaari alkunnas. Kadalika alkunnas boroom xam-xam yi firee ko ne allati tadxul fi maghibiha, bu demee ba guddi nag mu daal di so, dañuy fenk di so. So googu ñuy so maanaam seeni wàccuwaay yi leen Yàlla subhanahu wa taala defal mooy alkunnas, jamcu kadalika kaanisa, comme ni nga xamee ne xunnas jamcu xaanisa, benn bi moo ko def. Bu dee ñoom mbooloo mi ñu ne alkunnas, biddew yooyu. Moo tax al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala ci laayat yi daf see wax ne aqsama subhanahu binnujumi fi axwaaliha althalatha min tuluuciha wa jarayaaniha wa gurubiha. Mu ne borom bi tabaraka wa taala dafa waat ci biddéew yi ak planète yi ci melokaan yi ñuy meloo ci seenu fenk ak daw gi ñuy daw ak soo gi ñuy soo. Fenk mooy ñu génn, waaye bu ñu génnee dafa am fu leen borom bi tabaraka wa taala jaarloo ñu fay jaar. Walshamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru alazizi Mu demaat ba wax ne wa kullum fi falakin yasbaxuun, mboolem planète yi, jant bi dafay daw di jaar fi ko borom bi tabaraka wa taala jaarloo ci 360 jours yi, bis bu ne am na wàccuwaay muy wàcc. Kadalika yeneen planètes yi, weer wi dañ ngay jékki-jékki ñu ne la weer wi feeñ na, nga jékki-jékki ñu ne weer wi dee na. Ci 30 jours wala 29 jours, guddi gu nekk weer wi am na wàccuwaay muy wàcc. Kon loolu mooy jarayaan. Kadalika mboolem planète yi, wa kullum fi falakin yasbaxuun, te kenn du ci génn nidaam bi la borom bi tabaraka wa taala tàggat ak la tax Yàlla subhanahu wa taala bind la. Nee na seen melokaan yooya ak seen wàccuwaay yooya ak seenuk fenk ak seenuk so ci la Yàlla subhanahu wa taala waat. Waaye mu teg si wallayli ida as'as. Borom bi tabaraka wa taala waat ci guddi, wallayl, waat ci guddi, ida as'as. As'as am na ñaari pirin ci boroom xam-xam yi, bal ci luga, ci làmmiñu arab, as'asa day firi aqbala, day firi adbara. Guddi gi bu demee ba dugg wala bu demee ba dem, mooy wane ginnaaw. Kon as'asa day firi lu dikk, dafay firi lu dem, ñaar yooyu yëpp da koy firi. Yàlla ala kulli xaal lu mu si mënti nekk, borom bi tabaraka wa taala waat na ci guddi gi, moo xam dafay dëgmal ñu siy dugg, maanaam ñu ne jant bi sona, guddi gi dugg na, wala guddi gi na muy demee bu fajar gi xare, ñu ne guddi gi jeex na, wéy na. Wal mooy wal layli ida as'as wa subhi ida tanaffas. Borom bi tabaraka wa taala waat ci suba gi, kadalika ni fajar gi di xaree, suba gi di dugg, loolu mooy ida tanaffas. Ak noonu muy amee te doo ko yëg. Ñi nekk ci guddi, jekki-jekki fajar gi xar, muy leer ndànk ndànk di leer ba jekki-jekki kaw suuf leer nañ, ñu nekk ci bëccëg. Dara gënte yéeme, subhaanallah, mandarga yi ak aayaat yi Yàlla subhanahu wa taala def guddeeg bëccëg. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ci waat, ndax Yàlla lu mu waat rek dafa am lu tax mu waat ci seen màggaay ak aayaat yi nga xam ne doomu aadama bi bu ci doon xalaat dina ci xam boroomam tabaraka wa taala ne nidaam bii ni guddeeg bëccëg rek bu ci doomu aadama xalaatoon ni ko Yàlla subhanahu wa taala di toftale, comme na nga waxee ci yeneen laaya, bu ñu jekki-jekki woon rek nekk ci bëccëg bu sarmadan continuer, kan moo ñuy indil guddi gi ku dul boroom? Moom rek moo ko mën a indi. Bu ñu nekkoon ci ak guddi, guddi googu daal di wëy continuer, ñu nekk ci guddi rek, bëccëg taw a ñëw, jant bi taw a so, waa àdduna ak kaw suuf ñëpp bu ñu dajaloo woon ngir leeral suuf si comme ni bëccëg bi di leeree bu jant bi fenkee, kenn mënu ko. Loo am ci ay projecteur ak lu mu mënti doon, boo ko taaloon kaw suuf du mel ni bu jant bi fenkee ba nit ñi nekk ci bëccëg. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala melal loolu ci téere bi ne bu ngeen nekkoon ci ak guddi gu kon kan moo leen indil bëccëg ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Moom kese moo ko mën. Kadalika bu ngeen nekkoon ci bëccëg mu continuer rek guddi teew ñëw. Te guddeeg bëccëg ñaar la yoo xam ne bu si ne dafa am lu ko tax a jóg, bu si ne dafa am lu muy def ci doomu aadama bi ak njëriñ gu rëy gu mu ëmbal doomu aadama bi, loo xam ne ci bëccëg rek nga ko mën a def. Guddi gi ñëw mu di ak dal, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, ak sakina ak noflaay, nga mën seen nelaw, jëlaat sa nashaat, maanaam sa cawarte ngir xëyaat nekkaat ci la nga nekk. Leen lu si nekk laa daa am lu tax Yàlla subhanahu wa taala bind guddi gi, da koy def sakkan ak sutura, bëccëg bi nga mën see fàggu di liggéey.
Moo tax am na ñoo xam ne tey niñ leen mbugalee ci kaw suuf ci yenn prison yi mooy bu ñu leen dugalee taalal ay projecteur yoo xam ne doo xam ne guddeeg bëccëg, dugal la foo xam ne yow day leer rek ci yow, wala xamoo yaa ngi ci guddi, xamoo yaa ngi ci bëccëg. Bu yàggee da ngay dof, ndax nekk gi ngay nekk ci guddi wana noppalu sa cerveau, nga dal, sa xel dal, nga nelaw, loolu dafa am lu muy def ci sa wér-gi-yaram, am lu muy def ci sa dund. Kon Yàlla subhanahu wa taala bu waate ci mbir yi, ay mbir yu màgg la. Moo tax la ko tax a jóg nag mooy lañu wax sànq. Waat yi lan moo ko tax a jóg? Mooy wax ji mu wax ne innahu la qawlu rasulin karim. Mu dëgëralaat wax ji ànd ak waat yamu waatoon, te Yàlla subhanahu wa taala mooy asdaqul qaa'ilin. Bu waxoon rek wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiitha, amul ku ko gën a dëggu kàddu moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye ànd ak waat yi yëpp mu dëgëralaat wax ji ne innahu moom day la qawlu rasulin karim, muy alquran ji. Innahu maanaam alquran ji, yëg leen ne waxu ab yonente boo xam ne am ndaw la, te Jibril la ci jublu fii, malaaka bi koy indi, malaaka bu tedd. Fii dafa nisba wax ji ci Jibril, alquran ji ne Jibril la ko wax. Ci yeneeni laayaat mu nisba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaari ndaw di ar rasulul bashari ak ar rasulul malaki. Waaye ñoom ñëpp askanal gi ñu leen askanal alquran askanalu jottali la. Waaye ki wax wax ji sa dëgg-dëgg mooy borom bi tabaraka wa taala. Jibril da ko jottali yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi borom bi la ko jottali, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ñu ko. Kon wax ji mu wax fii innahu la qawlu rasulin karim. Qala al-allaamatu as-Sa'di wa huwa Jibril alayhi salam nazala bihi min Allahi ta'ala kama qala ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruuhu al-amin ala qalbika litakuna min al-mundirin. Mu ne lii day alquran ji Jibril moo ko wàcce ci yow, moo xee ci yeneeni laay. Wa wasafahu Allahu bilkarim li karami axlaaqihi wa kathrati xisaalihi alxamida fa innahu afdalu almalaa'ika wa a'zamuhum rutba inda Allah wa a'zamuhum rutbatan inda rabbih. Mu ne borom bi tabaraka wa taala ci laay ji dafa melal Jibril ne ndaw lu tedd la, yenente bu tedd la, ndax ay jikkoom yu tedd ak ay melokaanam yu tedd moom Jibril, ndax mooy ki gën ci malaaka yi. Moom Jibril mooy ki gën ci malaaka yi, mooy seen njiit, waaye moo gën ci ñoom, moo gën a màgg ci ñoom. Yàlla melal ko ci laayaat yi ay melokaan yu màgg, bi wa ci jiitu karim Jibril. Mu waxaat ne di quwwatin inda dil arshi makin, ay Jibril di quwwa, ay saaxibu quwwa ala ma amarahu Allahu bi, di ko am kàttan moom Jibril ku am kàttan la, nee na rawatina ci li ko Yàlla subhanahu wa taala sant ak li ko Yàlla sas, ku am kàttan la ci exécuter ko na mu gën a matee ak joxe ko na mu gën a matee. Moo xam alquran ji la yóbbul ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a matee ak na mu gën a gaawe ak mboolem mission yi ko borom bi tabaraka wa taala sant, daka daan taxawee na mu gën a matee, ànd fekk kàttan gu mat sëkk. Moom la wax fii mu ne wa min quwwatihi annahu qalaba diyaara qawmi Luut bihim fa ahlakahum. Loolu mandarga la ci kàttanam gi Yàlla subhanahu wa taala wax fii ne di quwwa, borom kàttan la moom Jibril. Ñi njëkk a def lii di ngóor jigéen ci kaw suuf bi leen borom bi tabaraka wa taala di mbugal, Jibril mii la yónni mu wëlbati seen dëkk ba seen kaw, maanaam mu ronu dëkk ba ci laafam, laaf la rono dëkk ba, yëkkati leen ba mu kawe, mu wëlbati suuf si, mu wëlbati suuf si. Loolu kàttan lay wane, kàttan lay wane. Kon di quwwa inda dil arshi makin. Yàlla melaat ko beneen melokaan moom Jibril, mu ne fa mu toll ci boroomam moom Jibril, dil arsh mooy borom bi tabaraka wa taala, di boroom arash. Ay Jibril muqarrabun inda Allah, lahu manzilatun rafi'a wa xissisatun min Allah ixtassahu biha. Ay Jibril mii day ku jege boroomam la, wàccuwaay wu kawe la am ci borom bi tabaraka wa taala, ak jagle goo xam ne Yàllaa ko ko jagleel ci malaaka yi. Moo gën a jege borom bi tabaraka wa taala ci malaaka yi. Ba sax borom bi tabaraka wa taala bu bëggee wax malaaka yi dara, Jibril la koy wax, ne ko neel malaaka yi nangam. Jibril woo leen, woote ci asamaan yi ne seen boroom day nee na nangam. Comme ni ci xadis bi wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha ida ahabba, Yàlla subhanahu wa taala bu bëggee nit, bëggee benn doomu aadama, bu ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, dafay woo Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibba. Yow Jibril, yëgal ne diw day man Yàlla bëgg naa ko, yow it bëgg ko. Jibril daal di lay bëgg ci saas. Bu la bëggee mu daal di woote ci malaaka yi ne leen inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ne leen yéen malaaka yi, yéen lay waxal, yëg leen ne Yàlla day dafa bëgg diw, kon bëgg leen ko yéen it. Loolu lu ko gën a màgg, koo xam ne waa asamaan la bëgg, borom bi tabaraka wa taala moo la bëgg. Mbëggeelam googu nag tax malaaka yi yépp bëgg la, waaye du yam foofa, mu ne fa yuktabu lahu alqabul. Jaam boobu Yàlla subhanahu wa taala da koy defal qabul ak nangu ci ñépp nag, qabul ci Yàlla subhanahu wa taala ak qabul sax ci mbindeef yi. Mbindeef yi dañ koy nangul. Ah, ku Yàlla subhanahu wa taala bëgg, malaaka yi bëgg la. Kon ku jege borom bi la moom Jibril. Mu ne fan la tollu ci borom bi tabaraka wa taala? Makin. Loolu mooy makin, inda dil arshi makin, ay lahu makaana wa manzila fawqa manazili almalaika kullihim. Moom Jibril dafa am wàccuwaay woo xam ne fa borom bi tabaraka wa taala bu kenn amul ci malaaka yi, moom rekk ko am, moom moo gën a kawe ci malaaka yi. Waaye ànd ak loolu it am na fu mu yem. Parce que bi mu àndeek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci al-Mi'raj, maanaam reñaane gi borom bi tabaraka wa taala reñaane woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka mu dem Jérusalem, Baytul Maqdis, boole ko al-Buraq, mu jógewaat foofu dem ci juróom-ñaari asamaan yi. Jibril la àndaloon ci voyage boobu. Jibril la àndaloon ñuy weesu asamaan yi, premier ciel, deuxième, troisième ba septième asamaan. Bi ñu demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a weesu foofu yëpp ba war a dem Sidratul Muntaha, insha Allah dina ñëw ci junj ko ne gis na Jibril foofu ni fa Yàlla bindee. Jibril dana ko wéyal, continuer dem ci sa boroom, ndax man fii laa yem. Li kullin minna maqaam wa minkum illa lahu maqaamun ma'lum. Jaam bu nekk dafa am fu ko Yàlla subhanahu wa taala yamloo, moo tax waroo weesul jaam bi fu ko Yàlla wàcc. Jibril foofu la mën a yem, mënta continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di continuer dem ba Sidratul Muntaha, dem ba wax ak borom bi tabaraka wa taala direct. Yàlla subhanahu wa taala wax ak moom, farataal ci moom li nga xam mooy julli, muy reñaane bi. Jubluwaay bi mooy kon Jibril ànd ak wàccuwaayam ni mu kawee, nee na moom it am na fu mu yam, te waroo ëppal ci ab jaam ba weesu ko fi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc.
Ba si sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxe woon: laa tutruni kama atrat nasara bna Maryam, innama ana Abdullah wa qulu Abdullahi wa rasuluh. Bu leen ëppal ci di ma tagg, di ma tagg, di ma tagg ba weesoog man fi ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce, comme na ko nasaraan yi defee woon ak doomi Maryam ji muy Isa. Ñu ëppal ci moom ba ne doomu Yàlla, ñeneen ñi ëppal ba ne Yàlla la, ñii di ko jaamu. Te loolu lépp ëppalu doomu aadama. Moo tax jaam bu nekk danga koy yamale fi ko Yàlla subhanahu wa taala yamale, nga jox ko wàccuwaayam wi ko Yàlla subhanahu wa taala jox. Kon Jibril wàccuwaay wi la am ci borom bi tabaraka wa taala inda dil arshi makin. Mu ne mutaain thamma, beneen wasf la, beneen melokaan. Mu nekk koo xam ne ku ñuy topp la foofa, maanaam malaaka yi dañ koy topp. Mooy li ñu la waxoon sànq ci Yàlla subhanahu wa taala da koy jox ndigal mu jottali ko malaaka yi, malaaka yi topp ndigal loola. Jibril la ñuy topp, Jibril la ñuy déglu. Kadalika ni ko yenente yi daan dégloo ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa ko yónni ci yenente yi, mu leen di indil waxyu. Foofee ca asamaan yi mboolem malaaka yi dañ koy topp moom Jibril. Loolu mooy mutaain thamma, ay hunaka, ay Jibril mutaa fi almalai al a'la, ladayhi min almalaika almuqarrabina junud naafid fihim amruhu mutaain ra'yuhu. Lu ko Yàlla digal da leen koy digal, bu ko defee ñoom ñépp ñu daldi wommatu ci ndigal loola. Beneen wasf, beneen melokaan, amin mutaain thamma, mu teg ci ne amin. Amin ay du amanatin wa qiyaamin bima amara allahu bih, la yazidu wala yanqus wala yataadda ma xudda lah. Ne Jibril ku am ak amaana la, ak kóolite la, ku wóor la moom Jibril. Yàlla subhanahu wa taala koy melal, mooy wax ni Jibril mel. Mu ne Jibril ku wóor la ci lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala sant ak lim ko digal, du ci yokk, du ci wàññi, du ci weesu fi ko Yàlla subhanahu wa taala yam loo. Mu ne wa hada kulluhu yadullu ala sharafi alquran. Melokaan yi yëpp bu ko Yàlla subhanahu wa taala di wax ci Jibril, daa am leneen loo ci déggee, mooy ne kon alquran ji Yàlla jox ko ba mu wàccee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dëggu la, lu wóor la. Ndax lan? Yàlla melal na Jibril ku am kàttan la ci mboolem kàttan yi nag. Kadalika melal na ko ku wóor la, maanaam du yokk du wàññi, li ko Yàlla subhanahu wa taala sant loola lay def. Mu ne fa innahu bu'itha bi hada almalaku alkarim almawsuuf bi tilka alsifat alkaamila. Maanaam ki wàcce alquran ji mooy malaaka boobu Yàlla subhanahu wa taala melal fii ne ku tedd la, ku wóor la, ku jege borom bi la tabaraka wa taala. Mu ne wal aada anna almuluk la tursilu alkarima alayha illa fi ahami almuhimmat wa ashrafi alrasail. Te nee na li ñu aadawoo ci àddina ak wuuri àddina yi, ku leen jege lool, ñu fonk ko lool, mu wóor lool, toll ci ay jikko yu kawe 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 kawe, duñ ko yabal di ko yónni ci lu dul lu ama am solo ak lu rëy ci ñoom. Maanaam bu fekkoon dañuy yónnee rek, mën nañoo yónni ku ne, waaye dafa am ay mission yoo xam ne ñoom buur yi buñ ci naree yónni nit, dañuy xool kan kan la. Moo tax mu ne alxuraan ji mag, Yàlla subhanahu wa taala tànn Jibril mi ko gën a jege ak melokaan yu mag yi yëpp nekk ci moom, mu yebal ko mu indi alxuraan ji ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon laayaat yooyu, waat yi ko jiitu, Yàlla subhanahu wa taala waat ci ne alxuraan ji day kii wa ko indi muy Jibril, kii moo ko indil yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Jibril. Mu teg ci bi mu paree ci Jibril, mu jublu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom lañu wàcc alxuraan ji ci moom.
Mu ne wa ma saaxibukum bi majnun, wa ma saaxibukum bi majnun. Pare na si Jibril, ñëw na ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al allaamatu Sa'di ne wa lamma dakara fadla الرسول الملكي الذي جاء بالقرآن ذكر فضل الرسول البشري الذي نزل عليه القرآن ودعا إليه الناس. Mu ne gannaaw kon bi mu waxee ngëneel gi nekk ci ndaw lii di malaaka bi di Jibril, yonente bi nga xam ne mooy Jibril, mu waxit ndawam li mu yónni ci nit ñi ak i ngëneelam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne alquran ji ci moom la wàcc. Mu ne wa ma saaxibukum, ay Muhammad, seen waaji day, seen waaji, yéen waa Makka, yéen ñi naan daa dof, ndax loolu lañ ko adressé woon, ne kii de dafa dof, lii muy wax ay waxi dof la. Yàlla na leen wa ma saaxibukum bi majnun kama yaquluhu a'daa'uhu almukadibuuna bi risalati almutaqawiluuna alayhi min alaqwal allati yuridun an yutfi'u biha ma jaa bihi ma shaa'u wa qadiru alayhi. Maanaam yenente bii nga xam ne bu leen di wax alquran ji Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom, ñu naan dafa dof, ci kay léegi moom dof na, ay wax dof lay wax. Yàlla subhanahu wa taala ne leen seen waa ji doful. Wa ma saaxibukum bi majnun bal huwa akmalu nnaasi aqlan, mooy ki gën a mat ci nit ñi ci am xel, moo leen ëpp xel yéen ñépp. Wa ajzalihim ra'yan wa asdaqihim lahja, ki gën a dëggu ci yéen, gën a xam li muy wax mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran ji mu leen di wax, seen ñàkk koo gëm ak wedd gi ngeen ko weddi tax lu ne ngeen wax ko ko. Nee nañ majnun la, nee nañ shaa'ir la, nee nañ kaahin la, nee nañ saaxir la, amul luñ ko waxul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kenn sunu boroom xam-xam yi ci jamono ji dafay wax ne moom Cheikh Salih Al Fawzan xafidahu llahu taala di wax ak wootekat yi ne leen bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu lalal leen ay tapis rouge, maanaam te duñ leen wax dara wala du ngeen daj ak lor ci yoon woowa. Bu dee ki gën ci mbindeef yi, ki Yàlla subhanahu wa taala tànn ci mbindeef yi, mu gën ci mbindeef yi, mu yónni ko, amul luñ ko waxul. Shaa'ir, majnun, kaahin, saaxir, daf la, waykat la, njibarkat la, lu ne wax nañ ko ko. Kadalika lu ne fexeel nañ ko ko. Wax ji rek doyul, lu ne fexeel nañ ko ko ci ay lor ba dara desul lu dul sax jël bakkanam. Kon bu fekkee da nga yaakaar ne ci yoonu yenente boobu nga bëgg a jaar ci jaamu sa borom tabaraka wa taala ak di woote di jëmale ci yoonam, te ay lor du la ci fekk ak i bund xataal, waxuñu la sax bund xataal yi jëkk yaag lor yi ñu daan lor ñu, waaye léegi wax rek, wax dañuy wax ci yow lenn rek mu metti la, maanaam wax ji rek, wax ji, wax kese, nit ñi defuñu lu dul wax, yow daal dañoo wax rek, ci wax lañu yem. Mu ne képp ku yaakaar loolu yaa ngi nax sa bopp. Mu wax ci yenente boobu mu ne wa laqad ra'aahu bil ufuqi al mubin, di wax ci ngëneelu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ra'a Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam Jibril alayhi salam bil ufuqi al bayyin alladi huwa a'la ma yaluuxu lil basar. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Jibril. Jibril mi ñu leen wax léegi ci màggaayam ak teddangaam ak dooleem ak kóoliteem, Muhammad day gis na ko, gis na ko ci ufuq. Ufuq mooy boo xoolee fi sa bët di yam ba mel ni asamaan si dafa dajeeg suuf si foofa wala dafa dajeeg géej gi, fekk dajewuñu, foofu la sa gis-gis yam rek, loolu mooy ufuq. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon la ma sa gis Jibril ci ni ko Yàlla bindee, maanaam ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee moom Jibril ci al hay'a al malakiya, Am ne Yàlla wax na fii kattanam ak dooleem, te waxoon nañ la ne la dëkku lëmm la suufu yëkkati dëkk bi ba ci kaw ëlbatiku, ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak màggaayam. Wax ci Sahih Buxaari moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lahu 600 janaax. Moom Jibril 600 laaf la am, 600 laaf, maanaam côté bu ne 300, 600 laaf lay naawee. Benn laaf ba rek la ronoo woon dëkk, benn laaf ba rek. Mu ne waqad saddal ufuq. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax fii ne wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu téenee di xool Jibril, Jibril dafa fatt ufuq bi. Foo xool rek Jibril la, da ngay xool maanaam ba fi sa bët yam, Jibril kese ngay gis. Yoon bu njëkk bi mooy fii ci kaw suuf la ko gisee woon. Yoon bi ñaareel bi liñ leen nettali sànq ci al-Mi'raj bi mu àndeek moom jaar ak moom asamaan yi ba fi mu war a wàññeekoo Sidratul Muntaha, ne ko fii laa mën a yem. Voyage bi yëpp nag moom maanaam moom Yonent bi gisu ko, gisul ni Jibril mel ni ko Yàlla bindee, waaye bi mu demee ba war a dem da ko wan ginnaaw rek daal di naaw ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, daal maanaam mu daal di soppaliku al hay'a al malakiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy gis ni ko Yàlla bindee ak ni mu màggee moom Jibril. Loolu la suratu Najm indi foofa, wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Kon gis na ko beneen yoon foofee ca sidratul muntaha. Kon ñaari yoon la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis Jibril ni ko Yàlla bindee. Yeneen yépp Jibril bu daan wàcc ci moom, imma daf koy ñëw indil ko image nit, maanaam mel ni doomu aadama. Te ki mu daan nirool ci saxaaba yi mooy kan? Dihya, Dihya al-Kalbi. Maanaam boo ko gisaan da nga yàpp ne Dihya ñëw, fekk du Dihya, Jibril la. Wala mu dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko gis, waaye mi ngi wàcc ci moom wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jekki-jekki rek li ko daan téye téye ko, ñu xam ne wax yu mi ngi wàcc. Ba wax yu ba jeex ñu gis ko muy ñaq, comme ni sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettale, même bu dee sax bis la boo xam dafa sedd guy ba nit ñi di, da ngay jekki-jekki gis muy ñaq bay tooy, ñaq tooy xëy, fekk wax yu mooy wàcc ci moom. Jekki-jekki surri anhu, maanaam Jibril bu demee affaire yi dañ. Wala gént, mu gént Jibril wax ko ci gént gi lam koy wax, dem yoonam. Kon noonu la ko daan dikkalee ci lu ëpp. Waaye amma gis ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, ñaari yoon yooyu la am. Fii borom bi tabaraka wa taala saxal benn yoon ba ne wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Jibril ci ufuq bi mu leer nañ. Wa ma huwa ala alghaybi bi danin. Te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla wàcce ci moom di alquran ji du si nëbb dara, du si nayee joxe ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala sante, na ko ko Jibril joxe noona la koy joxe moom it. Ndax danin am na ñaari pirin ak ñaari njàngin, ñaari njàngin yépp qiraa mutawatira la, bi daad danin, ci beneen njàngin danin bi daa, danin ay muttaham, maanaam Yonent bi salaam kenn du ko tuumaal ci alquran ji ni nëbb na ci dara. Loolu mooy boo ko jàngee daal va va. Boo ko jàngee daad danin comme fii ci Xafs, mooy nayewu ko joxe. Alquran ji da ko leeral lépp, lépp la joxe, ay bi baxiil, lépp la leeral li ko Yàlla subhanahu wa taala sant, joxe na ko ba mat sëkk. Li yëpp ay seede la yu ko borom bi tabaraka wa taala seedeel, comme ni mu seedelee Jibril ak kóolite ak kattan ci joxe li ko Yàlla sant, moom it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma huwa ala alghaybi bi danin wa ma huwa bi qawli shaytanin rajim. Dañuy tënk, dootuñu liir ci tafsir bi ndax waxtu wi. Alxuraan ji encore ne du loo xam ne ci seytaane la jóge, seytaane mi nga xam ne Yàlla da koo rëbb, génn ko ci ak yërmandeem, du waxam, wax Yàlla la.
Yéefar Màkka yi bokk na ci liñ ko tuumalaan lool mooy lool. Kii daal maanaam jinne ko jàpp, jinne yoo koy wax lool li muy wax ni Muhammad ay jinne la àndal. Yàlla weddi leen. Wa ma huwa, ay alquran ji nekkul loo xam ne bi qawli shaytaan rajim. Mu ne leen fa ayna tadhabuun, fu ngeen di dem, fu ngeen jëm? Maanaam jëfandikoo leen seen xel yi te xam ne alquran ji dëgg la. Lu ngeen mënti wax ak lu ngeen ko mënti melal, loola lépp amul. Fa ayna tadhabuun in huwa illa dikrun lil aalamin. Li am ba am mooy ne alquran ji nekkul lu dul fàttali boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di fàttali ñeel mbooleem mbindeef yi, mbooleem mbindeef yi. Alquran ji seenu fàttali la. Képp ku namm ak njub àdduna ak àllaaxira, na nga tënku ci alquran jooju. Moo tax mu ne liman shaa minkum an yastaqim, liman shaa minkum an yastaqim, ñeel képp koo xam ne ni ci yéen namm na ak njub, soob na ko, mu bëgg a jub. Njub gi nag fi da koo bayal an yastaqim ala amrillah, mu ne coowu jub ci li nga xam ne mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, di al istiqaama ga ngay jàng ci suratul fatiha, ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin, di yoon woo nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala xéewale woon ñu jaar sa, di yenente yi, siddiquun yi ak shuhadaa yi ak saalixiin yi, wa xasuna ulaika rafiqa. Yoon woowu ñu jaaroon di yoon wu jub xocc, di yoonu diine lislaam, di yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yoonu alquran ji. Loolu moo di ak njub. Képp ku namm ak njub foofa ngay ne coow. Mu ne nag wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Da ngeen xam ne it ne seen coobare googa du ngeen soob mukk bu mu jiitu coobare borom bi tabaraka wa taala. Maanaam seenu coobare saa su ne dafay ànd ak coobare borom bi tabaraka wa taala ak moom Yàlla subhanahu wa taala la mu soob. Mënoo leen a jiitu borom bi tabaraka wa taala. Ñu tuddee almachia. Moo tax laaya ji boroom xam-xam yi radd nañ ci ñaari kuréel yu réer, ñu tuddee alqadariya ak aljabriya. Ñu leen koy wax fii saa su ne. Aljabriya mooy ñi nga xam ne ñoo naan jaam bi daal moom Yàllaa ko forcé, danga mel ni xob bu wow rek ci ngelaw li, ngelaw li jëm fa nga jëm, yow say jëf mënoo si dara, Yàllaa ko dogal ci yow. Loolu ak loolu laay ji leen radd ci lan Yàlla saxalal nañu ak machia ne wama tashaa'uuna, maanaam yow jaam bi am nga ak coobare, yaay tànn say jëf. Yàlla subhanahu wa taala bi la joxe am xel ngay ràññee si la la toggee jëf ba bokkook bàyyi may bokkook dof, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala du leen xisaab ci regle leen, maanaam ci aljana ak sawara. Ak xale bi nga xam ne majeur ci xel moom Yàlla subhanahu wa taala jox ko ñooñu, jox ko ab dof, jox ko bàyyi ma may yow. Wa hadaynaahu najdayn wa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yaay tànn. Te loole mbindeef mu nekk, doomu aadama bu nekk da koy yëg ci boppam ne mooy tànn ay jëfam, du luñ ko forcé, machia la. Bu ñu tegoon fii kaasu meew bu weex tàll nga koy gis, wala soow, nga xam ne lii am soow la, gis sàngara xam ne lii sàngara la. Boo jël soow mi di ko naan, doo yëg benn force bu lay forcé ne la mu déedéet mënoo naan soow mi, sàngara si rek, yow kay sàngara la. Waaye yaay tànn, yaay utiliser sa xel mi ne ah lii day soow la, lii dagan. Sàngara si ka koy naan bu koy naan du yëg force boo xam ne moo koy ko ne faw nga naan, fan kay mënu ko bañ a naan, faw nga naan, déedéet. Kon tànneef la, comme yaay tànn say jëf nag, Ni mu koy waxee saa su ne, boo yéegoon fii ba sa kaw di xool suuf si, am nga choix. Ah, te ma jaar ci escalier yi wàcc, moo ëpp ak mucc de, moo ëpp jàmm, wala te ma sànnee ko rek moo gën a gaaw. Boo si def di nga wàcc de, waaye yaa koy tànn. Kon am nga lii di almachia, lii di aljabriya, ba xam dañ koy wax, dañuy wax ne seen wax yooyu noonu xel nangu ko, sharia nangu ko, dara nangu. Kadalika weneen kuréel ba di alqadariya, ñoom ñi nga xam ne ñoom daal nee nañ jaam bi Yàlla moom dogalul dara, bu kenn wax ne Yàlla dogal dara, lépp lu am jaam bi moo koy dogal. Yàlla sax yenn saa yi du xam la nga war a def, waliyadu billah. Loolu it ak réer la gu metti ci diine. Laaya ji ñoom ñaar ñëpp lay radd. Wa ma tashaa'una di radd aljabriya illa an yashaa Allah. Yàlla subhanahu wa taala dafa am machia, di radd ñi nga xam ne ñooy alqadariya almu'tazila. Kon saar bi, mbokk jullit yi, saaru màgg la. Yàlla subhanahu wa taala tàmbale na ko ci ay waat, wax lay xew yowm alqiyaama, waaye ci jeexantal waat yi jiitu mu wax bakkan bu nekk ëllëg dana xam la mu indi foofa. Ci ñaareel xaaj bi mu waataat ay waat yoo xam ne ci Alxuraan ju màgg ji mooy jubluwaay bi, tàmbale ko ci Jibril ak i melokaanam, ak yenente bi nga xam ne moom la wàcc Alxuraan jooja ak i melokaanam, ak dëggal gi mu dëggal Alxuraan ji, waaye leeral gi mu si leeral moo di ak njub ci képp nga xam ne ni bëgg ngaa texe àddina ak àllaaxira, ci Alxuraan jooja ngay ngoy. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.